Di am mbégte bu baax a baax a baax rek à travers People 221, Medina TV ak Sénégal Buzz 221. Ba tey mbokk yi, ñu ngi ak yéen fi nga xamante ni rek mooy suñu xew rakk, suñu xew frère di Petit Lo. Ah, Sénégal yëpp xam ko ci ginnaaw le roi des arènes. Tey nag ci bés bi gis nañ fi ndaanaan yu ne, waaye ñu gis fi le grand marabout Sa Touba, yàgg yóbbu Petit Lo lamb ja, yàgg yóbbu baayam. Tey nag Petit di jël soxna, mu def déplacement ak dérangement ñëw ci bés bi. Saa ñu ngi leen ndokkale, di la nuyu bu baax.
Waaw El Hadj, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem kilifa diine yi ñu ne ci réew mi. Di ziar itam bu baax a baax Cheikh Abdoul Karim Mbàkke Fallilu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom bi bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, ak mbooleem Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk biir kër sëñ Abdoul Karim, sama xarit bi Ibrahima Naññi, ak ñoon Xaadim Fall ak Galas Jatara, ak gaay yëpp, ñoon Seydina Amdi Yees ma déggeen Baye Fall yëpp rek, mboolem ku nekk biir kër sëñ Abdou Karim rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom bi kàttanal la bala nga fay sàkku ci ngërëmul sëñ bi, Yàlla defal la ko, barki Cheikhul Khadim. Di nuyu Maam Thierno borom daaru bu baax a baax, di ko ñaanal Mbàkke Balla, Yàlla sama borom bi bàyyi ko fi, moom ak magam ju baax ji Cheikh Madul Kara Mbàkke Noroy nii, ak njabootam gépp, barki Cheikhul Khadim.
Barki Cheikhul Khadim.
Yàlla sàmm leen.
Macha Allah. Sa yaakaar naa ni du ma wax tey sa rakk, sa doom laay wax, muy Petit Lo, nga yàgg am mbégte ci moom, di ko yóbbu stade, muy am ndam, tey muy jël soxna, yëg-yëg bi ak mbégte tey bi lan la?
Waaw, vraiment kontaan rek, te xam ne xale bu am jom la. Petit Lo ku yaru la, ku am jom la, ku am fulla la. Parce que fii âge bi mu am nii ba pare jël ay responsabilités am pour takk soxna, parce que gis na yaayam, xam na ne tey jii nii tey wurul seetaan yaayam muy dem fenn. Tey dafa war a wut soxna, jaamu ci Yàlla, teg ko ci wetu yaayam. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ko ci encouragé bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko jik soxna si, Yàlla na ko jik, Yàlla nay njiglaayam ci daraja yonente Yàlla Muhammad, barke alxuraanu karim. Yàlla defal ko jàmm, sàmm ko, taxawu ko, aar ko. Wax dëgg Yàlla, may leen njaboot gu barkeel, barke alxuraanu karim. Vraiment kontaan
may leen njaboot gu barkeel, muy lu am solo bu baax a baax a baax. Waaye ba tey rek ci li nga xamante ni saa bëri na ndax champion bu tollee fii, ñu bëri dañuy wax naan ay kilifaam ñoo koy defloo yenn nii, wala Petit yéen a ko takkaloo soxla, wala moo jël ay responsabilité?
Non, moom moo jël ay responsabilité am, wax ne daa bëgg a takk soxna. Ñun ñëpp ñu encouragé ko ci, xamal ko ne ko loolu farata la. Gis nga, nit du dëgg ma lu baax nga ko ciy jënnee. Te it soxna jaamu Yàlla la. Ba mu décidé pour takk soxna itam, ñëpp dañ koo ñaanal Yàlla, ñu yegg ci ak jàmm. Di ko ñaanal Yàlla daal, Yàlla sëy bi Yàlla na bokk ci sëy Yàlla sama borom bi nangu, Yàlla na bokk ci sëy yi nga xam ne suñu borom ma ngi ko takkee ca aras, ci barke Seydina Muhammad, barke Seexul Xaddim.
Macha Allah. Soxna nan lay def ci mbër, rawatina mbër mu ndaw?
Waaw, day tax nga yem fi nga war a yem, day tax nga maandu, day tax nga sérieux ci say entraînement, day tax nga am jom, day tax itam sa diine gën a yokku. Parce que tey bu la leeree ne boo nekkul ci farata si, boo nekkul ci lu baax rek, tey saytaane dafa bëri doole, mën na la détourner, yóbbu la ci lu bon. Tey nga takk soxna, jaamu ci Yàlla, parce que làmb ak soxna, wax dëgg Yàlla, wutewul dara. Balla Gaye 2 bi muy doon roi des arènes mi ngi ak ay soxnaam. Modou Lo ngi nii, bi muy doon roi des arènes mi ngi ak soxnaam. Eumeu Sène noonu. Ah, kon tey am na loo xam ne wax dëgg Yàlla, takk soxna jaamu Yàlla yemut ak lenn. Avant tout da ngay jaamu Yàlla.
Wute na ak tey dekk ci xale yi di caaxaan ak buzz bi, parce que ñu bëri dañ koy wax mbër mu ndaw moom bu ko succès bi uysee te.
Mbër yi ko ci def yëpp, mbër boo xam ne yaa ngi ci yoon, coow li bëri, takkal soxna, teg sa wet, jaamu ci Yàlla, nekk ci li nga war a nekk, nga xool Yàlla da lay dimbale. Waaye boo ci nekkee, nit ñi di la coow, nga boole koog mooy, boole koog taxawaalu, yàgg-yàgg gis nga fii ku wéet xam sa bopp. Boo amee jafe-jafe rek, bu ko jiiñ kenn, xoolaatal sa bopp.
Xoolaatal sa bopp.
Xoolaatal sa bopp.
Macha Allah, damay génn ci point boobu, waaye démb aussi ñu gis li nga xamante ni moom la roi des arènes def, dem wuyu ji ki nga xamante ni mooy papam Youssou Ndour. Ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, vraiment man dafa fekk ma jógee Touba, ci yoon bi di ñëw ci laa ko gis. Mais dañ koy rafetlu rek, parce que tey am na ñu bëggoon a gis Modou, mënuñu ko gis. Tey bu ñëwee foofu noonu ci chaîne bi, wax dëgg Yàlla, yow mënoo def lu dul rek xam ne moom def na li ko war, ñëw na satisfaire ay supporters am. Parce que foofu centaine de personnes ñoo fa daje woon. Tey mu ñu ñëw gis ko, am na ñoo xam ne bi ñu ko gisee surprise la ci ñoom. Loolu rek xam nga mbégte la, te Yàlla suñu borom bi dafa bëgg kuy bégal jaamu Yàlla yi. Ndax Yàlla lu mu sàkk doomu aadama yi ñoo ko ci gënal. Te nit ki la bëgg nga xam ne heure boo jénnee ci benn milieu xolam sedd. Loolu mbégte la. Wax dëgg Yàlla. Donte la nga xam ne fa lañ dajee, du yëfi diine, du yëfi lislaam. Dañuy waxtaan waa yaa ngi dégg.
Xanaa fi may bëgg a ñëw nga wax, parce que damaa gis commentaire yu bëri bëri.
Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek. Du yëfi diine, Du yëfi lislaam. Ñun dañuy tontu ci xel. Xaw ma ndax dégg nga mu la
Waaw, xam naa ne yaa ngi may dégg ci baatin nga nekk sama xel.
Waaw, nekkuma xooluma sax ay commentaire, mais ci biir wax bi ak question bi, Yàlla suñu borom daf ñuy am lu ñu ci wan.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dégg nga ma wax na?
Dëgg la.
Demu fa ngir yenn yi, dafa dem ngir cofeel ak yëg-yëg gi doomu aadama yi am ci moom, di ko fa séntu. Ak relation bi nga xam ne moom la am ak waa ji. Ndax gis nga milieu boobu ak milieu làmb it.
Waaw.
C'est la même chose.
C'est la même chose.
Yaa ngi dégg, mais yàqulu ko dara ci jaamu Yàlla am. Mu ngi ci li mu war a nekk.
Parce que dama kaa dégg ci commentaire yi ñu bëri ne oustaz lu muy def ci Youssou Ndour, lu oustaz lu muy def ci ay musique ak yooyu noonu. Soo lu bëri na si daal, ma ne nag tey foog ma gis Sa Touba, comme que mënuma am Modou, ma gis la.
Fàtte ne Modou sportif la. Ñi doon commentaire loolu, lan moo tee ñu commentaire ne oustaz lan lay def kon ci làmb ji? Te pourtant ñiy commentaire loolu du ay supporter am. Xam nga nit ki, sëñ bi, nit bu lay dàq jotu la, lu mu for sànni la ko. Xaw ma ndax dégg nga moo la déet. Ki nga xamante ni munoo def lu ko neex ba àdduna di tukki, bu la fekkoon laa tax ne ca Makka, ca Kaaba ga ngay wër yonent bi sax di siyaare, du la ko mus a nangul. Commentaire yi négatif yëpp boo ko xoolee mooy ñi nga xamante ni duñu ay fansam, mais munoo doon fans Modou ba pare du xool lu ñaaw ci moom. Ndax dégg nga ma, wax naa leen ko, waxati la ko, mbub moo sol jotu la bu ko solal sa nawle. Fii àdduna Yàlla mooy jiital doomu aadama. Yàlla mooy dimbale doomu aadama, mooy dooleel doomu aadama. Modou ay waajuram juruñu ko moom kese, waaye moom la ci Yàlla may lu mayut kenn. El Hadj, yow mii say parents juruñu la yow kese.
Dëgg la.
Waaye yow la ci Yàlla may nga fees ràññeeku. Ba foo jaar ñu xam ne kee El Hadj la.
Dëgg la, dëgg la.
Am déet? Ah, mais tamit, quel est le problème?
Quel est le problème?
Nañu daw, nañuy bàyyi yenn détails yi ñuy xool ci nit.
Kon tey ñu jàpp Modou dem na ci Youssou Ndour, loolu du problème, mën nañ xëyaat gis ko ci Wally.
Problème mu lan la?
Mën nañ xëyaat gis ko ci Wally.
Mais damay laaj, problème mu lan la? Mais loolu kay bu yàggul, xanaa bii daa fees rek, mais bu yàggul nañ ko njëkk a gis ci Wally. Ah, mu ànd ak ñoom parti loo ñëw fa.
Liñ ko daan gis ci social yi, ci jumaa yi, xam nga, ci côté boobu noonu moo tax bu ñu xëyee gis Modou ci sabar si rek day doon problème.
Waaw, léegi dama lay laaj, Wally Seck du def social?
Mais bokkul.
Non, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma expliquer la rek. Du jullit, Wally du jullit, Youssou Ndour du jullit. Ay jullit axan lañ, ay taalibe lañ, te dañuy def social. Ay doomu aadama lañ comme Modou. Gis nga nit ñi dañuy bañ a jël li ma leen wax rek, dañuy xool lu rafet li. Yaa ngi dégg? Tey bañ a xool yu ñaaw yi ci doomu aadama, ndax Yàlla xol lay fay, te xam ne li ne ci xol yi, tey xam ne li ne ci xolu Modou. Tey ñi nga xam ne xam nañ Modou, xam nañ lan moo ne ci moom.
Moo day déglu musique.
Mosuma ko fekk mu koy déglu de, wax dëgg Yàlla. Ku dee ak sa bàmmeel, Alxuraan daal laa xam ne da koy déglu di ko jàng. Loolu daal xam naa ko ci moom. Bu dul loolu day toog di waxtaan ak nit ñi, mais kantaan di déglu ay musique ak ay affaires yooyu noonu, wax dëgg Yàlla moom loolu moom fekkee ma ko quoi, gisuma ko ci moom it vraiment.
Waaw, loolu la gars yi laaj, ndax bu fekkoon saa, ndax saa dina ànd ak moom dem ci Youssou
Man ma dem ci Ibra Naajo bu yàggul ngeen may laaj. Ah, yéen li ngeen di comparé, déglu ma, Ibra Naajo sama doom la, sama lépp la.
Keroog maa la yónnee lam la way te nekkoo fa.
Waaw, kon jeex na. Te xam nga lan moo tax ji ngeen nit ki yow ñun xam nga benn affaire dafa am. Xaaral ma wax la benn affaire. Man bu ma ñun, xaaral tuuti ma wax la, ñun ay doomu aadama lañ. Bu ñu yóbbu foo xamante ni nekkuñu fa. Est-ce que yaa ma dégg? Li ngeen di dund, li nit ñi dund, dañ koy dund. Bu leen yaakaar ne man doomu aadama du ma téye sama nas gi, li ma ci war a dund ma dund ko de.
Kon bu la fekkoon di nga yëg ci Youssou gi, di nga yëg ci Youssou gi def say affaire. Gis naa nag yaa ngi jël ci bal bi di zongale di tël.
Maanaam li gën a dee.
Waaw.
Pour ñu bàyyi ko xel.
Waaw.
Ba muy dem.
Waaw.
Su fekkoon moo nekk Dakar mu tàggu ma.
Waaw.
Ni ma ko jiitoo stade noonu laa ko jiitoo ca buntu ba xàllal ko.
Déet waay.
Mooy yéen bàyyi nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi caaxaan yi. Nit ñi nañ bàyyi caaxaan yi, doomu aadama yi gis nga fii.
Waaw.
Ñoom ñuy wax ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi dem foo xam ne mooy li ma wax sànq rek. Sëñ Abdou Lahat nee na ku fen dalaa neex. Kenn ku nekk xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Doomu aadama mun naa taxaw di wax ci nit dara, fekk ne mi ngi jëf loo xamante nii. Gis nga nit dana nekk ci jàkka ji di jaabante, di jullee ko wóor guddeeg bëccëg suba ngoon, te bu dee Yàlla lakk ko ndax xol ba laabut.
Mais léeg-léeg nit am benn image boo xamante ne ñu bëri duñ ko séntu ci yenn bërëb yi.
Waaw, dëgg la, parce que cër Yàlla moo koy jox doomu aadama. Am na lu lay Yàlla di cërale lu bëri dootoo da nga koy jombale sa bopp. Ndax dégg nga bu baax lu wax ni, waaye damaa bëgg nga xam ne doomu aadama Yow moomoo sa bopp.
Nit nit la. Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Moomoo sa bopp de. Da ngay doon imaamu jàkka ji nii.
Waaw.
Sa buntu kër tànn béer gi ne fa. Te doo ci mën dara parce que say doom ak say dëkkandoo dañ koy dund xewle ko. Nga jënd romb leen nii jaar ci wetu tànn béer bi dem dugg ci jàkka ji jaam. Ji nga loolu sorewut ak jaamu Yàlla. Ji nga dama lay wax benn affaire de, yàqu dara ci sa jaamu Yàlla. Xam nga lan la? Jaamu Yàlla ci xol la ak ko gëm-gëm. Nekkal gëmal li nga nekk, nangoo jaamu Yàlla, fonk ko nag. Ndax dégg nga bu wax naa ni yi nit ñi di wax Nga bañ a gestu, parce que nag nit ki oto bi ci kanam rek la ñuy collectionné.
Macha Allah, saa kontaan naa bu baax.
Maa gën a kontaan, di leen ñaanal jàmm ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf mbokk.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jaajëf.
Jërëjëf.